Shamsu sumose rasurose xayrul anise lilawliyaay shifa sudore diya udore badurul budore badi diyaay.
2024. Waaw, di siyaare ñëpp, di jiital nuyoo bi Cheikh Mountakha Bassirou, di teg Serigne Bassirou Mbacke mi nga xam ne moom lay liggéey doon liggéey bi nga xam ne mooy Porokhane. Di leen sant yéen ñi, di leen gërëm bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon Serigne Bassirou, bëgg nañoo xam teen bi ak histoire bi ak ñaata weer wala ñaata at la fi soxna si def.
Waaw, soxna si nag ñii naan 3 at la, ñii naan at ak 2 at ak xaaj, ci loolu lañ koy natt daal. Waaye nag lu mu ci mën doon daal, liggéey bi fi liggéey moom liggéey bu umpul kenn la, tey ñëpp teg nañ seen bët, ndax lépp ànd na ak barke. Kon daanaka bu fi amoon 100 at it, loolu rek ci am sabab bi, ndax loolu rek sabab bi, ndax liggéey rek ko taxoon a jóg. Kon li mu liggéey ñëpp teg nañ seen bët. Kon daanaka yàgg geeg yéex gi daanaka kiiwul, amu ci solo. Li ci am solo daal mooy liggéeyal Yàlla, te liggéey Yàlla, Yàlla li mu doon liggéey, Yàlla teg na ci, nit ñi teg nañ seen bët. Waaw, ndax liggéeyal na Yàlla.
Léegi lan ngay soññee ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di màggal si, lan nga leen di soññee?
Waaw, di leen gën a ñaaxaat bu baax rek. Képp koo xam ne yaa ngi fi ñëw, lu baax tax laa jóg, da ngay moytu fàtte nekk topp sa téléphone ba fàtte lu baax li la taxoon jóg ak li la taxoon jóg. Ndax ñu ci bëri dañuy topp seen téléphone ba fàtte ne siyaare leen fi doon, ndax sinap moo leen di gën a ñor wala ab photo moo leen di gën a ñor ci ñaanal waaye doole, ñaanal sa bopp, ñaanal mbokk jullit. Loolu moom da nga koy fàtte sax di mooy xam nga toog ba fàtte nit ñi rek day xaw a doy waar, ndax boo ñëwee ba fàtte sa bopp day xaw a doy waar. Te fii ku fi ñëw sa war sa bopp rek war na laa doy. Waxuma laa nag nga teg ci ab téléphone di wax wax yoo xam ne daanaka du waxee dara, ndax waxu àddina kese. Loolu day xaw a doy waar. Man daal su ma sañoon képp ku fi ñëw da ngay xam ne bi da ngay ñëw, da ngay warmaal borom bi, xam li la fi indi, xam li fi war a jëlee. Waaye nag loolu lépp boo ko dindee, xamoo loo fi war a jëlee, xamoo loo fi indi tamit, xamoo loo fi war a jëlee, day xaw a doy waar. Kon ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, ñu kenn ku nekk boo yore nag xam ne li tax a jóg, te xam ne Soxna Jaara moom lépp lu mu waroon def lii def na ko, defal nañu ko it. Waaw, ñun daal ñoo ci des, ñoo war a jël jëriñ. Ku jëriñoo ñëw fii nag di fo, yow sa bopp rek nga koy def, defoo kenn, sa bopp ngay def. Waaw.
Léegi ku gis Poroxaan, condition yi métti na, ak dëkk bi ni mu soree, ak poussière bi, ak ku fi dikk coono moom bi ngay daj. Ñu ne jigéen jógee na Xuru Mbàkke dikk ba fii, jàmbaar googu ak góorgóorlu googu, surtout ci suñ jamono ji ak suñ mbokki soxna yi.
Waaw, loolu lépp fi mu toll nii, Yàlla suñu borom fayal nañu Soxna Jaara, ndax lépp coono boobu, bépp bi ñu doon coono, bépp li ñu war a coono rek, Soxna Jaara sonal na la. Ndax ñun daanaka li ñu leen yëpp suñ naf su bakkan daanaka ci lañ nekk rek. Waaye lépp loo xam ne li ñu waroon sonal rek, Soxna Jaara sonal nañu ko, Sëñ Tuubaa sonal nañu ko. Kon ñun murit ñi nga xam ne ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fi bokk ñëw tax bokk pas-pas, ñun loolu du ñuy jaaxal, ndax xam nañ ne Soxna Jaara defal bépp coono daj na ko, Sëriñ Tuubaa bépp coono daj na ko, ñun duñ daj luñ daj. Te yonent bi ci leen doon roy, te yonent bi lu ne daj na ko it. Kon ñoom mooy seen roy waay, ñun te ñun ñoom ñooy suñu roy waay. Su ne dañ fi nekk te duñ sonn, dañuy nax suñu bopp. Waaw, kon ku bañ a nax sa bopp, loo sonn rek sante ko suñu borom, sante ko Sëriñ Tuubaa.
Léegi yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di leen sant bu baax, di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi bàyyi, di ñaanal Yàlla seen taxawaay yàgg lool, di leen ñaanal Yàlla yàgg fi lool, te ànd wér, bàggal seen mébét ci daraja Yonent bi, barke Soxna Jaara. Jërëjëf.
Kon lii leen jëlee woon ci teen bi, Serigne Bassirou moo doon leeral li nga xam histoire yi nga xam ne amoon na ci seen seen bi di ASC Production. Ñu ngi leen di seer yéen ñëpp ci tuuti kàddu yi, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulah.
يعافو أو من يخاف بعد التجاء خير البرايا زدت البلايا لذي الخطايا رمت النجاي. أنت الكريم